Salaamaaleykum patriote yi, nuyoowaat, siyaarewaat yéen sama mbokk commerçant yi dëkk Touba. Am na foo xam ne de loo xam ne yéenewu ma leen ko te bëgguma mu dal leen. Ñenn ñi nag laa wax, da ngeen a lànk bañ a wàññi mburu mi, da ngeen a lànk bañ a wàññi suukar si, da ngeen a lànk yii Jomaay wàññi yëpp, président état bi wàññi yëpp, da ngeen a lànk. Maa ngi wax nag ministre de l'intérieur, ministre des commerces, il faut nag ñu jël yat wi teg ci digg marché bi de, parce que commerçant yi Touba yi moom wax dëgg Yàlla dañoo jéggi dayo nag. Neexut ba neexut nag, waaw, neexut ba neexut nag. Am na ci fuur yoo xam ne dañoo lànk bañ a wàññi mburu bi, 35 yi ñu doon jaay ba léegi moom la ñuy jaay. Li jàpp côté Ndindi allié foofu yëpp boulangerie dañoo lànk. Commerçant yi kilo suukar ñu ngi koy jaayee 700 ba léegi fii ci Touba. Waaw, loolu nag dama koy dan maa woo téléphone, woote woote, man maa joxe woon sama numéro nag, képp ku fi gis bitig bu wàññiwut woote ci. Li ma woo ci ay nit nag ëpp nañ 100 personnes fii ci Touba, kenn bokk ci sa morom foo nekk. Kon nag na nga xam ne yéen ministre yi teewlu njaay Touba ak ñëpp, patriote yi ko ko jot na nga ko jottali, police, gendarmerie, yéen ñi ci dëkk bi ñëpp di saytu loolu, na ngeen xam ne commerçant Touba yi bu ñu dee 120 dong nga ci wàññi 20, 80 yëpp dañoo lànk. Lii nag bëgguma fa egg ak commerçant yi Touba yi. Wàññi leen dund bi, dañ koo wàññi. Képp ku ci police jàpp ba gendarmerie nag, maa ngi ñaan ñu duubul te daan yi, ñu duubul te daan yi, ndax yëf yi nag ak reewante ci waaj a rax. Man nag samay mbokk ngeen, samay wóllëre ngeen, samay xarit ngeen, mais nag sénégalais yi ñoo ma gënal. Benn commerçant boo teg sénégalais yi ma ko gënal. Yéen nag da ngeen di seetaan samay vidéo guddi ak bëccëg, waaye yat wi nag kum daaj sa kaw doon la koy dóor. Mburu mi dañ koo wàññil sénégalais yépp, wàññi leen ko. Bépp ku ci demati ci benn boulangerie fii ci Touba, fii ci Touba, ku fi demati ci boulangerie ak bu mu mën di nekk, nga dem fa mu joxe la mburu 35, taxawal ca buntu boulangerie bi nga woote ci 4 76 76 474 47 51. Bépp bitig bu ngeen dem ñu jaay leen kilo suukar 700, woote leen ci numéro boobu. Barke alxuraanul karim, ma yóbbu borom turam directement police. Waaw, borom bitig ba fexe leen ba xam ko, borom boulangerie bi fexe leen ba xam ko. Gat sa gat sa, ñun ñoo mën a xeexal suñu bopp prix bi mu wàññeeku, mais fépp police jotiwu fa, gendarmerie jotiwu fa, ministre ba jotiwu fa. Ñun sénégalais yi ñoo mën a xeexal suñu bopp lii. Waaw, képp ñaar dërëm dërëm buñ ko tegee ci li ñu yokk, taxaw leen bañ. Numéro bi yomb na, partagé leen vidéo bi. Bépp dëkk nag, bépp influenceur bu nekk ci dëkk, defal nii ma def, joxeel seen numéro seen waa dëkk bi ñëpp, bitig bu fa yokk ñu wax la ko nga jébaane ko.